Ay murit lanu yoo xam ne Sëñ Tuubaa rek lanu yaakaar tey, moom lanu yaakaar ëllëg. Wóolu ak gëm ak ragal ak yaakaar Sëñ Tuubaa rek lanu ko def.
Jataay bu am solo boo xam ne nag maa ngi ndokkeel mbokk yi nga xam ne ñoo ko seqoon, te Sëriñ Abdou Lahad Bousso idaara ko ci anam gu am solo gi lool. Kàddu yi Sëriñ Cheikh Mbacke Niang ak Sëriñ Fallou Bousso ak Sëriñ Xawdu Jaxate yëkkati, jàpp naa ne ku ko teewlu ci jataay bi dañ ci jële bind yu bari yu am solo ci tomb bi ñu doon waxtaane, muy àndandoo dund ci jàmm, muy loo xam ne jamono soxna la ko lool. Nit ñi delloo siwaat xel yi, xam ne sunu borom moo ñu indi ci àdduna, melal ñu ni ñu mel, sant ñu ñu bokk di dund. Du rek ñun nit ñi sax, waaye ñoo mala yeeg yépp ñoo bokk àdduna. Kon xejoo fi ba mën koo jariñoo, li fi nekk ñu jariñoo ko, ndigalul Yàlla la. Wa saxara lakum ma fi samawati wa ma fi l-ardi jami'an minhu, kenn ci doomu aadama yi génnu ci. Loolu nag la sëriñ mag bi radiyallahu anhu xamoon ba mu dikkee am ndigalul boroomam, woote woote bu rëy bi nga xam ne mbokk yi wax nañ ko, kilifa yi tudd nañ ko léegi. Woote jàmmoo ak xajoo ñëpp la woon. Kon bu ñuy wax taayush asilmi, mën nañoo wax ne woote Sëriñ Tuubaa ko jëmmal, ndax kuréel yi ne ci réew mi séddale ko ci ay tariqa wala ay xarakaat islamiya, mën nañoo wax ne ñépp ñu ngi ci biir Sëriñ Tuubaa, ndax wérdu bu fi waay yor di ko jariñoo, taalibu Sëriñ Tuubaa mi ngi wérdu wérdu woowat ba noppi taalibu Sëriñ Tuubaa. Am na ñoo xam ne it wérduñ wenn ci wérdu yooyu, di ay jullit nekk taalibu Sëriñ Tuubaa. Kon moom moo jëmmal dëgg-dëgg lan mooy taayush silmi. Sëriñ Abdul Ahad Mbàkke mii ñu fàttaliku it radiyallahu anhu, doy na rek ci moom ne ni mu li mu taxaw ak taxawaay yi mu taxaw, ku dégg li histoire wax ci moom du la jaaxal, ndax bi mu ñëwee jamono te sëriñ bi wax ne ku ma am ci moom yaakaar la, Sëriñ Tuubaa yaakaaram du tas. Kon yaakaar jooju la ñëw dëggal ko ci wet yëpp, ci diine ji, ci mbokk gi, ci réew mi, ci lépp. Ba tax ni mu jëmmale woon tomb bi ñu doon waxtaane, foo ko xool la gis ko fa, ci ni mu jiitee woon yoon wi, bokk ak ñépp lépp. Loolu lu nit gàtt gàtt ab dégg-dégg xam nga ne li ko doon dikkal kenn xamu nu mu toll, waaye moom moo jabootu Sëriñ Tuubaa gi ak jullit ñoo ko doon seddu. Kër goo ci xam nekk fa waxtu wu ne xéewal gu dul jeex lu ne ñëw na fa jógee kër Sëriñ Abdou Lahad. Bari na it ñu xam ci réew mi fii ay këri kilifa yu mag yoo xam ne mën nañoo wax ne lañ fa doon xéewloo daanaka Sëriñ Abdou Lahad la doon bàyyi ko, te kenn mës a dégg mu waxe ko. Ci biir yoon wi it mu taxaw ci taxawaay yoo xam ne la sëriñ bi bëggoon doon ko mébét, taxawal na ko ci dëkk bi, sellal ko, waaye defal ko fi yu bari ci yu desoon ci yu mu bëggoon. Te ñu mën cee tudd rek maktabatu Cheikh Khadim bi nga xam ne ramz la ci lu rëy rëy, waaye mën cee tudd kër Sëriñ Tuubaa gii nga xam ne ñu mujj ñi dañuy jàpp ne lu mësta ñàkk ci yoon wi la woon, ndax nim dayo bi mu am ak njariñ li mu am ba tax sax yeneen i kër di ko roy ci liggéeyu Sëriñ Abdou Lahad Mbacké la bokk radiyallahu anhu, di wane gis-gisam bu yaatu bu sori. Moo tax damay ma faral di wax man ne moom li nga xam ne léeg-léeg dana di xàjjale ay nit, ndax ñëpp xam nañ ne doomu aadama yemuñ, tolloowuñ ay maqaama, tolloowuñ ay ngëneel, waaye maa la gën desu ko wax nit, dañ koy jëf. Maa la man desu ko wax nit, dañ koy jëf. Sëriñ Abdou Lahad nag loolu la ñu def ci taxawaayam ci réew mi, ci njaboot gi. Mbooleem ñi jamonoonteel xam nañ ne moo leen gën, moo leen man, ndax wane na ko ci jëfam, ci taxawaayam, ci liggéeyam. Foofu nag saa bu fi nit ñi doxee di fi jëm rek, jàmm rek am. Waaye buñ ko bëggee mottale ay wax, nit ñi seeni làmmiñ yaatu na te lu ne mën nañ ko wax. Su boobaa cooway bari waaye dara du leer. Ma gis ne foofu nag taxawaay boobu mu amoon, fexe bay jëf li borom bi waxoon ne wa qul i'malu fa sayara allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun, moom foofu la taxawoon ba taxawal fi Sëriñ Tuubaa lim ko fi taxawal ba tey jii.
Jullit ñi ak murid yi ñëpp ko amee njukkal. Jullit ñi ak murid yi ñëpp ko amee njukkal ci ni mu wommate woon yoon wi ak ni mu leen fanqalee safaan ak bu taxaw jotee taxawaayu kilifa. Xam nañ am na jamono réew mi naqari lool te nit ñi tàmm mu jëfandiku. Mbokki sëñ Fallou Bousso yi jàpp na ceeb mënut a ñàkk, xëy na bàyyilu ko fii ñëpp ba ko di lekk laa ko natari ci anam goo xam ne taxawaayu kilifa gu mat la, goo xam ne bu réew mi tolloo ci crise taxawaay yu mel noonu dañ koy soxla. Ci wàllu googu sëriñ Abdou Lahad wane na ci loo xam ne ay bind bis bu Yàlla sàkk war nañ ko ci mën a joxe ci moom. Xutba yi nga xam ne bi nga ko doon def ci xew-xew yi it, benn bu ci nekk ci jamono boo ko jëlee jàngat ko, diraasa ga ca war nga def ko ci, da nga ci génne bind yoo xam ne réew mi ak àdduna sax mën naa wax ne mën nañ cee jariñu, mën nañ cee dund. Kon moom ku ñu war di fàttaliku la, ku ñu war di ñaanal la ba tey, ndax ñu bari ci génération yu mujj yi jàmm ji ñu am ak xéewal gi tasaaroo, sëñ Abdou Lahad liggéey ci liggéey bu rëy, xëy na fekke wuñ la ko jiitu woon ba mënuñ koo xam, waaye ngëneel yu bari bàyyi ko na ci moom, taxawaay yu bari it nag ci ay yoo xam ne daan na ko taxawu njaboot gi. Liñ daan tudde ay zijaat jamaaya ci jamonoom bari woon na lool, dajale mbooloo, kenn ku ne mu wutal la mbokk, daf ci la ca war, andi ko ganale ko ba ngan nga jàll, mu jël kenn ku ne mu jël la yóbbu la ngeen dem. Loolu liggéey bu rëy rëy bu yaatu la boo xam ne jamono dana koy soxla saa su ne, réew mi soxla ko, njaboot bi soxla ko. Taxawu ay nit it bañ xëy taxaw doon ay kilifa yu mag yoo xam ne la jiitu ci seen biir moo ko ci def. Loolu nag mooy tax dund jàmm di am. Li nga am nga bokk ak nit ñi, la nit ñi yor nga bàyyi leen ko, li nga leen mane gëne leen ko it nga di ko jëf te bañ koo wax. Sëñ Abdou Lahad foofu la nekkoon. Kon Yàlla na ko Yàlla fayal te dolli ko leer, taxawu njabootam waaye taxawu jullit ñëpp. Ñu ngi siyaare baax nag sunu waajur soxna May mi nga xam ne moom itam taxawaay yooyu lu taxaw ba tax bis bu mu wootee ñëpp danañ ñëw, ndax moo ko ji ci nit ñi. Loolu waajuram nekkoon ni mu ne ci baax a baax di jàngale di yare, xam ne moom baax ak yiw la doon, ba tax mu sampi daara di ca yar nit ñi di leen jàngal bañ mën a jariñ fii ci àdduna doon nit ñu mat. Loolu lu am solo la. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla sàmm ko, dëgëral ko, sàmm jullit ñëpp. Maa ngi jéggul baax na di baalu àq, damaa ñëwoon rek teew si ngir jariñu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ay murit lanu yoo xam ne sëñ Tuubaa rek lanu yaakaar tey, moom lanu yaakaar ëllëg. Wóolu ak gëm ak ragal ak yaakaar sëñ Tuubaa rek lanu ko def.